Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yu jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg, lépp ak Sëriñ Baara. Loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am, ànd ak sëtam ya mu am, màggal Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal, foo man di jublu de yow, bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal, foo man di jublu te yow, bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu ko neexoon bis bu saa taxawee muram muro yépp far, moo di Sëriñ Baara. Koo xam ni kii sawaraak tàngoor wu rëy wa mu am, bu nee na fay dina fay, moo di Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu Musaa war naaru góor di dawal, fabru ga denc ci poosam, mooy Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa doxloo garab yi bu wér, noo man di tollu matoo santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa xëy soppi doj yi wurus, noo man di tollu matoo santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes, toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes, toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes, toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Yoneen yaa xutbu yaak labdaar ya ak ñi fi woon, kenn musu fee ñëw ba yor mbootum Sëriñ Baara. Ku du rasoolu te doo Cheikh Bamba doo ku mu jur, no manti tollu yoroo ndombay Sëriñ Baara. Xar baaxi Seex Bamba ak mbootam yu rëy ya mu xam ak muxjisaatam ya ñooy xeppug Sëriñ Baara. Xar baaxu Seex Bamba ak mbootam yu rëy ya mu xam ak mujjisaatam ya ñooy xeppug Sëriñ Baara. Mboolam wilaayat Sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la seex si seddoo ne day baa nga ak Sëriñ Baara. Mboolem wilaayat Sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la seex si seddoo ne day baa nga ak Sëriñ Baara. Moo doonu Seex Bamba, moo gëm Yàlla, xam la ko war te sopp njool Makka, moom Sidi Lamin Baara. Moo doonu njàmbaar ga ak fitam wu rëy wa mu yor, ku daje ak taalibeem xam kër Sëriñ Baara. Seexal na sëñ ñaan sëñ mut Jaara géy ci lu wér, di seex yu mag bari xam-xam ngir Sëriñ Baara. Xoolal ci ay mbiram ñim def bàyyi ma ko du kase du lakk fii fa ñu jëm. Jaajëf Sëriñ Baara. Xoolal Ay mbiram nim def baay ma kondu kafe du lakk fiit foo ñu jëm jaaja Sëriñ Baara mooy doomi soxna Ami Tolo mu am ma ngërëm ci Yàlla ak Mustafa may turandoo Baara. Soxna Ami daa gëmoon Seex Bamba fekk ndigal ba dabi jannatoo war na Sëriñ Baara. Keroog ba Seex Bamba ne tey àjjana ku ca dem du ñàkk tey moo ca dem mooy ndey Sëriñ Baara. Maam soxna bu soo bëggoo na dem mu ni ko toogal ma dem te nga wuuf Seex Fallu ak Baara. Bamba yi ko foofa nag di toggi reer te mara la dal di wàccub liggéey war na Sëriñ Baara. Keroog la buur Yàlla naa Rilwaanu nag ma ubbil ajana tey ma teral waajuru Sëriñ Baara. Rilwaan di ubbi buntu ajjana bee kawafal boobee ba tey tëjuwul ngir xeetu Cheikh Baara. Jigéeni ajjana waajak seen takkaay wurus di teeru soxna Amin toloom Sëriñ Baara. Maam soxna bu so des fii di seddale ngor diggante Seex Mustafa ak Fallu ak Sëriñ Baara. Loola waral ba Sëriñ Tuuba xewee li meles Cheikh Mustafa wu Sëriñ Fallu ak Sëriñ Baara. Cheikh Baara nag moom ba mu xamee ni doon xalifa la daal di wàccub liggéey jaaxal Sëriñ Baara. Cheikh Baara nag ba mu xamee ni du doon xalifa la dabbi jannatoo jaaxaan fa moom Baara. 40 at la fi am ak yu tofal soga dem. Jooy naa borom kàddu gi woy man Sëriñ Baara. 40 at la fi am ak yu tofal soga dem. Jooy naa borom kàddu gi woy man Sëriñ Baara. Dem na fi lim war a dem, am na fi lim am, jur fi ñu baax ñi mu jur waaj na Sëriñ Baara. Sagal na maamam Sëriñ Mor Anta Mbàkke ma woon fa neegi Mbàkke Kajoor, jaajëf Sëriñ Baara. Sagal na maamam Sëriñ Mor Anta Mbàkke ma woon fa neegi Mbàkke Kajoor, jaajëf Sëriñ Baara. Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg, lépp ak Sëriñ Baara. Loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Am na ci Yàlla ngërëm, Yonent bi xëy ko gërëm, Cheikh Bamba xëy na gërëm Sidi Lamin Baara. Yàlla na bur Yàlla fay Cheikh Baara ngeen gi fayam te boole koog luy njabootu kër Sëriñ Baara. Yàlla na njool Makka fay Cheikh Baara kay xaritam di àndandoom te di soppeem, jaajëf Sëriñ Baara. Yàlla na Cheikh Bamba fay Amadou Lamine ci lu wér mu ni lu jox fay nun nuy sant Cheikh Baara. Cheikh Modou Baara maleer ya jolli tabbe aras mu taawu guy mbind mooy taawu Sëriñ Baara. Cheikh Modou Baara maleer ya jolli tabbe aras mu taawu guy mbind mooy taawu Sëriñ Baara. Xar baaxi njolloor la daa sàlloo ba xëy ni melas taxar xarub loj la daa wax ni Sëriñ Baara. Bam ne dagaj la rakam ju baax ja daal di taxaw, Yàllaa ko fal mooy Sëriñ Abdul Aziz Baara. Am na ci Yàlla ngërëm, yonent bi xëy ko gërëm, Seex Bamba xëy na gërëm Siidi Lamin Baara. Siyaare naa ko Sëriñ Seex Mati Lay sang bi Du moom la Yàlla takkal ndombay Sëriñ Baara. Siyaare naa ko Sëriñ Seex Mati lay sang bi. Du moom la Yàlla takkal ndombay Sëriñ Baara. Muriti waa réew mi yéen, jóg leen siyaare Sëriñ Seex Mati lay Mbàkke mi moo doon Seex Baara. Moo yor xilaafa gi, uuf rakkam yu baax yi mu am, duum njaboot gi di leen sàmmal Sëriñ Baara. Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yu jëm abadan, yoo xam ni dootu fa jóg, lépp ak Sëriñ Baara. Loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am, ànd ak sëtam ya mu am, màggal Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal, foo man di jublu de yow, bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal, foo man di jublu te yow, bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara.